Déglooti leen ma nettali leen. Couple bii nii danoo ñàkkoon temps lool ndax seen liggéey, am seen benn doom bu góor bu ndaw, wutal ko nunu ndax seen liggéey. Mais nit kookee du nit ku normal. Déglu leen ma nettali leen histoire bi. Moodu la woon ak Sophie, couple boo xam ne sëy nañ lu yàgg lool, amuñ benn bant. Yàlla may leen benn bant bu góor. Ñu xëy benn biis, Moodu daldi ne Sophie: "Man kat démb waxtaan naa ak sama yaay, kontu ñun suñu liggéey bi amuñ temps, dama bëgg nag mu indil ñu benn nunu boo xam ne moo ñu gérer suñu doom." Sophie nag dafa kontaan lool parce que lii nii dafa nekk lu ko arrangé. Ñu ngi xëy mu tombeek ak dimanche du week-end, kenn liggéeyul. Sophie si la ko Moodu ne: "Ah, nunu bi woote na, nee na agsi na." Sophie bi mu ibbee bunt bi dafa am lu ko bett, dafa am lu ko jaaxal, parce que kii goroom yónnee nekkul lu mu fogee woon comme nunu, parce que mu ngi jàppoon benn xale bu ndaw wala koo xam ne dina ko mën a gérer. Mais benn mère bu màgget, benn mère boo xam ne yow amaana boo ko xoolee sax di nga am lu jugee ci yow, parce que na mel ak kanamam lam koy jox am na lu mu yëg ci yaramam. Mère bi dès que mu ñëw ci gaale bi lu commencé wane affaire yu bizarre, parce que bi mu agsee ci kër gi, Sophie nee na reewul, kaful, bagaasam nangu koo jox kenn. Lu mu wax: "Sa goro man la ma yónni pour ma teel la sa doom, fan laay dal?" Sophie si la ko wanee néegam, salle de bain bi et tout. Mère bi dugg néegam, tëju, sangu, def li muy def ba pare, teg ay bagaasam, ibbiwaat néegam. Si lay soog a ree. Moment bi mu naan Sophie: "Ana xale bi, ana gone gi?" Ree ree bu bizarre boo xam ne yow mii di ma déglu, Sophie nee na bu nekkoon yow sax da ngay tiit. Waaw, mu ree ree bu bizarre. Sophie si la ñëwee indi xale bi: "Ah, mu ngi nii de, petit Mamadou, sama doom ji dafa bëri problème nag, dafa bëri jooy, ma teel la koo wax pour nga xam ko, daa bëri affaire." Sa leen ne ko: "Teel ma dem boutique ba jëndi lu sedd ñëw." Sophie génn bàyyi xale bi ak yaay booy bi. Bi mu demee boutique ba si la profito génne saagam benn liquide boo xam ne da ko ëndaale, doon ko diw si xale bi. Léegi Sophie bi mu ñëppsee kër gi am benn xet bu bizarre boo xam ne da koo jaaxal, mosu koo xeeñ. Su la ko laajtee: "Waa, lan mooy xeeñ ci kër gi?" Mais mère bi dafa profito si kawam: "Lii de lu may diw samay tànk la, su ma doxee ba sonn moom laay diw samay tànk, loolu yàgg na ak man, kon xam naa mooy xeeñ ci kër gi." Gaaw tàq si kawam, naqari deret. Sophie commencé am lu ko jaaxal, commencé am lu ko tiital. Si sens si la génnee si kër gi, jël téléphone am, woo kii di Moodu, ne ko: "Chéri, sa yaay ki ma indil ci kër gi noo neexuma, neexuma, doyuma. Xam nga góor rek ak yaayam seen relation nii jegalantoo." Sophie si la coupé téléphone bi. Ñu xëyaat, Sophie toog dégg ay bruit yu bari si néegu mère bi nga xam ne moo téye doomam. Sophie si la jege si ba si bunt bi, bruit yi gën a bari, mel ni ñuy tëgg di fecc. Si la ibbee bunt bi tak, gis ay mère yoo xam ne ñu ngi jël doom ji def ko ci genre benn paan wala bool bu mag, nee na di ko wër. Nee na ni yuuxoo gisatu leen. Si saa si si la mère bi ñëwee ne ko: "Lan la?" Mel ni koy dalal: "Lan la? Xanaa da nga am benn problème?" Mu ne ko: "Ana ñi ma gisoon fii? Ana ñu doon fecc? Ana ñu doon wër sama doom?" Mu ne ko: "Gisoo fi kenn. Yow est-ce que nekkul daa am lu la dal wala nga tiit si ay nelaw? Gaaw defal ko." Mu ne ko: "Demal, demal, demal, fii dara xew fi. Est-ce que xam naa da nga gis leneen rek." Sophie nee na ma jëlaat sama téléphone, woowaat Moodu, ne ko: "Moodu, li xew si kër gi bëri na, garaaw na de. Mère bi nga dénk sama doom dalul sama xel." Moodu defaat la même chose, yuuxuwaat Sophie: "Sama yaay mënul def ay effort di la fi indi ku la téye say doom, ngay nekk di ko créer ay problème. Tey nag su ma ñëwee dinañ wax ci loolu." Moodu nag jour boobu ba mu ñibbisee dafa tàkk ci kaw Sophie, amul lu mu ko waxul, amul lu mu ko traité wul, parce que ni muy def ak xaritu yaayam bi moo ko neexul. Ñu xëy ci ëllëg sa, Sophie nee na muy dox ci couloir bi ba dégg mel ni néegu mère bi dafa am ku fa nekk di wax, di wax ay mots yu bizarre, di yuuxu ci kaw. Moom Sophie nee na may raam, may dox nànk, di dox nànk ba ci bunt bi. Nee na ni may dégloo rek, mère bi nekk tam mu ngi ci ginnaawam yor xale bi. Lu garaaw laa leen di wax. Nee na mu ngi dégg wax ci néegu mère bi, mais nee na bi mu ñëwee ci bunt bi, mère bi moo nekk ci ginnaawam yor xale bi, yuuxu ko: "Looy def sama néeg? Looy déglu?"
Mu ne ko damaa dégg ay wax yu bizarre fii ak ay yuuxu, moo tax ma ñëwoon doon xool. Mu ne ko maa ngi nii, nekkuma ci néeg bi, kenn nekkul ci néeg bi. Sophie nee na di la ko mère bi rombee ak xale bi nga xam ne moom la gis mu yor ci loxoom, dugg ci néeg bi, tëj bunt bi. Sophie nee na sama xel dalul, ma fëgg bunt bi ne ko indi xale bi, indi xale bi ma yóbbu ko sama néeg, dama ko namm, indi xale bi. Nee na mu ne ko yow day mel ni li ma la waxoon keroog day mel ni ba tey moo nekk si yow, est-ce que amoo problème? Da ma gis ak xale, day mel ni yow sa bopp bi daa am lu si nekk de, yoruma xale. Te Sophie nee na mère bi romb na ko ak xale bi. Nee na mu demaat si néegam, fekk xale baa ngi tëdd di nelaw, mais nelaw yu xóot, nelaw yu xóot la xale bi doon nelaw. Jour boobu noonu nag la lu bëri naroon leer si jëkkër ji, parce que Sophie bañ toogee ba jour boobu nag la lu bëri naroon leer si jëkkër ji, parce que Sophie nee na bañ demee ba ay guddi, xale bi da doon jooy jooy yu metti, tombeek jëkkër ji wàcc na moom Modou. Nee na Sophie ma dem si néegu mère bi, këng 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 këng, fëgg ba sonn, nanguwul jug. Modou tamit nee na moom la même chose, mu dem si bunt bi, këng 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 këng, fëgg ba sonn, la même chose, mère bi faalewu leen. Xale baa ngi jooy jooy yu metti. Modou nag commencé am xel ñaar, parce que moom loolu moo fi nekkoon liggéeyam, moo tax ñu indi ko, mais lu tax mère bi nekk si néegam tëju bañ leen faale. Modou nag mu ngi commencé yeewu. Si la nee Sophie suba boo liggéey jee jëlaaleel congé malade nga ñëw toogaale si kër gi pour mun a toppatoo sa doom, parce que kii sama xel dalu si moom. Sophie ne ko waaw, mais avant jour boobu muy xëy dafa installé caméra si néegam bi, parce que benn collègue am la doon jooytu, mu digal ko lu mel noonu. Bi mu installé caméra bi xëy liggéey wàcc, mais bi mu taalee machine am li mu gis da koo yéem. Lan la gis? Mu ngi gisaat li mu gisoon, mère yi ñu ngi wër doom yi teg ko si digg bi. Mais tey daa gis lu ko gën a tiital, lu ko gën a yéem, lu ko gën a bett, mooy kii di goroom yaay Moodu moom la gis ci vidéo bi mu yor benn affaire du ko wis xale bi. Nee na moom ci saa si bi mu gisee vidéo bi ba pare dafa dawaat jël doomam foqati ko ci mère bi, génn kër gi daw dem ba ci hôtel jël fa néeg toog door a jël li nga xam ne mooy vidéo bi yónnee ko Moodu. Moodu tamit ci saa si da ko laaj fan la adresse bi nekk, parce que dafa am moom it lu ko bett, mu ngi mer di say ci téléphone bi. Su la ko joxee fi mu nekk mu fekk ci Sophie. Bi mu ñëwee ci saa si dafa jël téléphone am daal di woo yaayam. Moodu dafa saaga yaayam, dal ci kawam, amul lu mu ko waxul, tous les noms la traité yaayam. Bi mu waxee yaay ji lu ko neex si la Sophie jógee woon ko ginnaaw, Moodu ci boppam jëkkër ji jël butéelu verre dóor ko ci bopp. Sophie nee na ma daal di daanu, mais avant may perdre connaissance yónnee naa sama benn cousin message ak adresse fi ma nekk. Nekkate Moodu saaga yeeg yëpp da doon faire semblant, mais Moodu dañ ko nax. Niñ ko naxee mooy yaayam da ko gëmloo ne ko suñu famille ku ci juddu te amagoo un an defaruñ la rituel bii nii, maanaam ñaan yi, yow da ngay faatu. Sa mag bu góor bi génn àdduna 6 mois la génnee àdduna, n'est-ce pas? Mu ne ko waaw, loolu lañ def ci bopp Moodu. Moodu gëm loolu, moo tax mu def loolu jabar ji, parce que jàpp na ne boobu dafa bëgg a sauver doomam. Bi mu dooree jabar ji mu daanu, nekkate teg na deal ak benn gardien bu nekk ci hôtel bi. Ñu jàppoo xale bu jigéen bi dugal ci oto bi, ñu jàppoo xale bu jigéen bi daal di wàcc. Nekkate boobu noonu mère bi nga xam ne moo nekkoon comme nunu mu ngi ci buntu hôtel bi ak oto di xaar Moodu, parce que guddi googu la ñu waroon def rituel bi. Moodu ak gardien bi biñ jàppoo Sophie ba dugal ko ci oto bi ak mère bi, nekkate boobu noonu cousin Sophie bi nga xam ne mu ngi tudd Abdou agsi na ak ay xaritam. Biñ agsee si lañ leen toppee ak oto bi. Boobu noonu mère bi mu ngi ci oto bi, si la naan Moodu xale bi tey il faut que ñu defal ko rituel bi, munta jàll ci guddi bii nii, parce que boobu Moodu ñu ngi ko gëmloo ne ko xale bi soo ko deful rituel yi day dee. Ñoom loolu lañ def ci boppam. Moment bi ñoom Moodu agsee ci kër gi, mère bi dafa profité jël xale bi daw dugg ak moom ci kër gi. Boobu noonu ñoom Abdou agsi nañ ak ay xaritam. Biñ agsee ci la Moodu mel ni ku tiit daw ne Abdou lan la loo def fii heure bi? Mu ne ko man de sama cousine laa seet si woon. Mu ne ko sa cousine buy sëy ngay seet si heure bi nii, looy wut heure bi? Si la Abdou gaawee dugal ko ku ne ko wax ma fan la sama cousine nekk. Xarit si lañ dawsee ñoom ñëpp wàcc jàpp Moodu. Biñ ñëwee si lañ fekkee Sophie si biir oto bi mu perte connaissance. Boobu mère bi avant loolu lépp di xew, comme ni ma leen ko waxee, moom dawoon na ba dugg si biir kër gi. Moodu nag ni ko gars yi daanelee si la leen di yuuxu naa leen sama doom liñ koy defal nii da di li gën si moom, parce que buñ ko deful si moom balaa un an day génn àdduna. Ñoom loolu lañ ko gëmloo woon te ay kàccu neen la.
Sophie si la amaatee connaissance si biir oto bi, yeewu, moom ak ñoom Abdou ak xaritam yi, ñu daw dugg si kër gi. Biñ demee, dañoo dajji bunt bi, fekkaat fa la même chose, mère yi wër xale bi si biir paan bi ak ki nga xam ne mooy yaay Modou si boppam. Biñ ñëwee, nee na biñ dawee dugg si biir kër gi, Abdou si la conseillé Sophie ne ko da ngay simmeeku ba set dugg seen biir, parce que loolu rek moo la mën a sauver. Mu simmeeku ba set dugg seen biir, di tere ay affaire am, di wax ay affaire am. Ñoom ñëpp si lañ commencé disparaître kenn par kenn. Nee na si la jëlee doom ji, moom ak ñoom Abdou amatuñ fa benn soxla, ñu daal di dem ñibbi. Moom kii di Modou, bi conscience am ñëwee, bi mu yeewoo, dañ koo tàggee ki nga xam ne mooy yaayam. Si lañ ko xamalee ne sa yaay dafa mujjee wàcc liggéey. Sophie nag amatul lu muy wax ak Modou lu dul séparation seen diggante ni mu jeexee. Mais Modou d'accord ci, parce que boobu noonu da ko bëggoon wan preuve mooy lan, un an nu mu jotee ba xale bi wàcc liggéey, mu gëmloo ko ne ko yaayam li mu doon wax dëgg la. Ñu dawal un an et quelque, xale bi dara jotu ko. Modou war a am ay explication ci boppam. Si la demee seeti ki nga xam ne mooy doomu baayam. Ñoom ñaar ñoo bokk benn baay waaye bokkuñ yaay. Kooku nag mook mère bi mosuñ juboo parce que yaayam dafa gaañu woon. Si la demee laajte ko lii xew suñu famille, lii ma sama yaay gëmloo woon, te xale bi am na un an et quelque te ba tey dara dalu ko. Léegi si la ko magam jooju noonu, doom baayam boobu, daal di expliquer kan mooy yaayam, parce que nekkate yaayu Modou nekkutoon nit ku set. Modou jour boobu lay door a découvrir loolu noonu. Mu xam loo ko ne ko même sama yaay ñu wàcc sax si ay loxoom la jóge woon. Modou nag am lu ko bett lool, lu ko yéem lool, lu nekk si boppam bi di travailler. Si la demee si Sophie, daal di koy jéggalu, expliquer waat de A à Z. Sophie nag si noonu la amee dëgg si kaw Modou. Ma ne yéen yaay, taxaw leen ngir gépp menace bu dal seen doom ak ku mu mën di doon, na leen jaral lépp. Histoire bi, yow loo si jànge?